الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci tur ak sant, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel baax itam, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy seetaan émission bii di Daara Xam Seen Diine fii ci Saxum Touba. Di ziyaar ki nga xam ne mooy borom kër gi, Sëriñ Moustapha Diarra Xaadimu Xaadim, di ko ñaanal borom dafa ko tawfeex. Di nuyu baax itam suñu caméraman Alsaan ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal suñu Maamor Mbàkke, suñu Fallu ak mboolem way dawli, suñu borom jéggal téeram leen te taxaw njaboot gi ñu fi bàyyi, barke alquraanu karim. Ñu dikkaat ak yéen ci Daara Xam Seen Diine ci téere bii ji Nahjul Qadaa'il Haaj, te mooy yoonu fajuk aajo bu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul. Incha Allah rabbi, kon ñu continuer rek incha Allah. Ñu tolloon ci mu ne kon aqulu, dinaa wax, kay anzima, ngir ma way, maa la nga xam ne xat nasara, wesoroon na ko as sayxu, sëriñ ba Ahmad Tamad Ahmad alladi, mooy ka nga xam ne tabaxara, géeju na. Mu ne kon dinaa way la nga xam daal ku ñu wax sayxu Ahmadu moo ko taalifoon, moom mi nga xam ne boroom xam-xam loolu bu géeju. Yaa maasara tulaabi, yéen mboolem taalibe yi, isma'u, diglu leen, min nii tukkee ci man, nasihatan, ak laaxi biire goo xam ne an ku mi ngi jëm ci yéen, tadfa'u, dana jañ, dana leen jañal soqaan ak texee di. Mu ne kon yéen mboolem taalibe yi, mooy yéen ñiy sàkku ab dénkaane bu jëm ci ay teggin, diglu leen ma, ma indi leen dénkaane boo xam ne laaxi biire goo xam ne dana leen jañal ak texee di. Nasihatan, mu di laaxi biire goo xam ne lakkum, ñeel na leen, li wajhillah, ngir jëmi Yàlla. Tanbiha kulli xaafilin, te muy yee képp koy aji sàggan, wa sax ak képp koy borom njumte. Mu ne nag laaxi biire goo xam ne Yàlla rek moo tax ñu koy def, goo xam dina yee képp koo xam ne aji sàggan nga wala képp koo xam borom njumte nga. Comme ci ay teggin moo ko tax a jóg. Mu ne tariixatul adabi, yoonu teggin, rahmatu saqiir, mooy yërëm ndaw, kal ab bi ni ki bàyyi, wa tawxiirul kabir, ak weg mag. Kon wegeel balaa ñëw, yërmande moo koy jiitu. Kon xale bi mënu laa jox cër mukk lu dul ni danga koo yërëm, ndax ki lay jox cër moom day fekk nga yërëm ko bu baax a baax, su ko defee moo xam lan mooy wegeel. Wajaal, nga def, mislaka, sa moroom, ka nafsika, nekk sa bopp, sawa an ci gémoo, li wajhi xaaliqin, ngir jëmmi aji bind ji, ala astawa, temm na, ala ars, ca kaw aras. Mu ne soo gisee sa moroom nag, na nga ko def ni sa jëmm, ni nga def sa jëmm rek def ko ni sa bopp. Yonent bi nee na gëmu kenn ci yéen du mat loolu ne li nga bëggal sa bopp danga ko bëggal sa moroom, ngir jëmmi suñu borom moom mi nga xam ne moo leen bind. Mu ni yaani li ma jublu ci loolu, ndax bu waxee dara léeg-léeg way ko daf koy saraa, li mu waxoon lay sarawaat. An na tariqatul adabi, naka yoonu teggin daal, atar an tarxma saqiir, mooy ba ñu yërëm ndaw ñi, wa takkuunu, te ñu nekk loxo ñër ko, kal ab bi ni ko bàyyi, yërëmal ndawal ni ko bàyyam yërëmee woon ak yaayam ci cofeel, asafiq ba aji sopp, wala ummi ak yaay, arrahimati ba aji yërëm, wa tuwaqiral kabir, ak weg mag, wa in kaana, donte nekk na abdan, ab jaam, abasiyan, yee ko ñu xabas, donte nekk na jaam boo xam ni dafa nuru ko xeebu lool ci saaxir, ba mu tee nga jox ko cër. Wa an tajala, ta nga def, mislaka, sa morom, ka nafsika, nekk sa jëmm, sawa an ngir jëm Yàlla, sawa an tig yemoo, li waji leex, ngir jëm Yàlla alkarim, ka aji tedd. Waalam, xamal ni bi anna al adabi nag ay teggin, zinatul aalim, mooy taaral takkaayub taarub aji xamlu ji wala aji xam ji. Boo bari xam-xam lool te amoo ay teggin, du la jëriñ dara, ndax fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatan ila ada wa taabi. Xam-xam bu andi teggin moom ñod nit ki jëm ko ci coono rek lay def. Wal mutaallimi, ak ajo xamlu ji, kii sàkku xam-xamit kenn waru ko jiitu ay teggin, mooy taaral ab jataayam. Wa xilyatul aaqili, teggin mooy takkaayul ki nga xam dafa am xel.
Wal mutaxallimi, ak aji sàkkoo lewet lewet la ji. Nit ku lu mu lewet lewet te amut ay teggin, lewetam nga kenn du gis ci moom. Ndax wa huwa, moom ay teggin kat, rasul axlaaq, mooy bopp jikko yi. Wa man xalaa, képp koo xam ne wéyee na ko, maanaam ku wéet ku ko ñàkk, minhu ca moom, faqad taattala, yokku na, wa tabattala, te mu neen, wasaara maanaam te mu mujj, wasaara te mujj na baxeen di ko ñu bañ, ilaa xalqi, jëm ci mbindeef yi, wal xaaliq, ak aji bind ji. Kullama raahu, fu mu ko gisee rek, ahadun kenn, ma xattahu, mu jéppi ko, wa abxadahu, te mu mere ko. Nee na daal teggin mooy bopp jikko yi. Képp koo xam ne ñàkk nga ko, yokk nga, mooy wéet nga, mooy amoo dara. Mu mel ne ki waaj ba jekk war a def kaala te defut kaala, wala war a def mbaxan te defu ko, wala soxna si waaj ba jekk te tëkkuri jaaro na baatam di wéetee na muy géeyee. Day mujj daal mbindeef yépp dañ koy bañ ba ci suñ borom mi ko bind. Ba képp koo gis daal nee na da nga koy jéppi, da nga koy mere. Ba ci sax wa kullama jalasa, képp kum toogal, ahadun kenn, saa bu toogee ak ahadan kenn, man lahu, mu jéppi ko, wa saimahu, te mu yokkatloo ko. Day dem ba sax ku mu toogal da ngay tayal ci moom, jéppi ko lool, mere ko ngir lan? Ñàkk mu ñàkk ay teggin. Wa min adab, bokk na ci ay teggin, an nasihatu, laahi biire, li kulli ahadin, ñeel képp kenn, mimma ci la nga xam tara gis na ko fii ci moom rusdahu, muy ak njub. Bokk na ci ay teggin lépp loo gis muy lu baax jëm ci ndaw wala ci mag te xamu ko, nga laahi biire ko ngir jëm Yàlla. Kon loolu bokk na ci ay teggin. Wa an laa tara, ba nga bañ a gis, li nafsika, ñeel sa bopp, xaqan, xaq, maanaam ak worma, ala ahadin, ci kenn. Wa annaka, naka yow, lasta déet, li say in ñeel dara, min taxsim, ci ak màggal, mustaxiqan, nga aje yokk. Yow daal bul jàpp ne kenn dara war a màggal, waaye koo gis na nga ko jox ab cëram. Bu la joxee cër jox ko cër, bu la joxu cër jox ko cër. Waaye bul toog di xaar ko la jox ab cër mukk, kii moom war a warmaal, waruma ko warmaal. Loolu bokku ci ay teggin. Mu ne farxam, yërëmal, saqiran, ndaw li. Laa takun, bul nekk, mu daqiraa di aji di ko dëxëñal anu ci moom la yaram dara. Mais nasiha ci laahi biro koo xam taraa gis nga ko, taraa gis nga fiihaa ca laahi biro, fiihaa ca moom loxo ñeel ko rusdan ak njub. Nee na na nga nekk yërëm ndaw li, bul ko mere ba tax nga gis lu ko war a jariñ waxuloo ko ko, te mu leer na lii boo ko waxee mën na caa jëlee njariñ. Ndaw li waqirul kabir, nga weg mag mi. Walaw araytuhu, donte gis nga mag mi, daifan, muy ko doy di wax xiran te xeebu. Lu mu xeebu xeebu, lu mu doy doy di, lu mu ñàkk ñàkk personnalité, yow tam wormaal ko ngir mag gi mu nekk mag. Wa min ta'addubika, nee na bokk na ci ay teggin, an laa tanzura, ba nga xool, xaqan, xaq, li nafsika, ñeel sa bopp, xalaa sax si jëmm joo xam dara gis nga ko. Bokk na ci ay teggin daal nga bañ a xool kenn di xaar mu wormaal la, au lieu que yow nga ne wormaal ko. Wa an tara, naka nga gis, annaka, naka yow, lasta déet, mustaxiqan, mbir muy aji yeyoo, say an dara mina taasim, ci ak màggal. Kon waroo xool kenn daal jàpp ne kii war nga ko, maanaam war na laa màggal, yow yaa koy jox cër. Lim jublu wax foofu loolu lépp daal mooy koo gis na nga torox la ci wetam te xam ne suñ borom moom mooy joxe ay cër. Bal li fi nekk, i'tabir, xalamal, maanaam xoolal, càmbaral, jàngatal, min nafsika, sa bopp, al adaba, ay teggin. Wala tu taalib, bul sàkk, bihi, ci moom, al asxaaba, àndandoo ya. Bul xool kenn di sàkku ci moom ay teggin, xoolal ndax yow am ngay teggin, waaw wala déet. Wa kun maa annaasi, wa kun, ta nga nekk, maa annaasi, di ànd ak nit ñi, jamian, mboolem seen, dahraka, sa diiru jamono, kama tuhibbu, naka nga bëggee, an yakunu, ñoom nit ñi ñu nekk, maaka, di ko ànd ak yow. Kon ni nga bëgg nit ñi di ko àndee ak yow, àndee ko ak ñoom li fekk yaa ngi dund. Boo ko defee jamono ñooy. Yaani li ma ci jublu, anna min al husni adab, bokk na ci rafet teggin, an ta'tabira, mooy ba nga xalam, maa la nga xam ne huwa moom al adab mooy ay teggin, min nafsik, sa bopp. Wala talib, bul sàkku, bihi, ci moom, xayra ko kurul yow. Wa an takun, ta nga nekk, maa jamii annaas, di ànd nit ñi, kama tuhibbu, nag nga bëggee, ay yakunu, ñu nekk, maaka, di ànd ak yow. Waraa ta nga sàmm xaq zil jalaali, xaq borom màgg gi, alxaadir ki aji àttan, fiihim, ci ñoom, li wajhihi, ngir jëmmam ja. Àndal ak nit ñi ni nga bëgg ñu àndee ko yow, te ngay sàmmonte àq ji nga xam suñu borom, àq suñu borom moom mi nga xam ne moo leen bind, Ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Ka xawli saa'ir, mu nekk waay ni ko wax waykat ba, mu ni yaani li ma jublu, anna minal xusna adabi, naka bokk na ci rafet teggin, anturaaya ba nga sàmmonteeg fil xalq ci mbindeef yi, xaq xaalihim ci xaq ki leen bind, jalla màgg na waalaata kawe, bi an takun ci ba nga nekk maahum di ci ànd ak ñoom. Bokk na ci rafet teggin daal ngay sàmm àq mbindeef yi ci suñ borom moom mi leen bind, moom mi aji màgg te aji kawe, tey ànd ak ñoom ci loolu. Kama qaala, ni ko ma ko waxe as-saa'iru waykat ba, min bahril basit, min irham yërëmal, uqi yow sama mbokk, jamihal xalqi mboolem mbindeef yi, kullihimu képp si ñoom, koo gis rek na nga ko ëmmal yërmande ak cofeel. Wanzur ta ngay xool ilayhim jëme ci ñoom, bi ayni lutfi ci bëtub ñeewanti wa safax ak cofeel. Nee na yow sama mbokk maa ngi lay dénk, koo gis ci mbindeef yi na nga ko yërëm ñépp, waxut jullit ak yéefar, mbindeef yépp na nga leen yërëm. Sëriñ Tuubaa jëfandikoo na lool ci irham jamial wara, te loolu ku nekk sañ na ko jëfandikoo ndax arrahman di moo tax. Bi ayni lutfi, te nga leen di xool bëtub ñeewant waaye ak bëtub cofeel. Kon jaadul mukk nit ki xool nit bëtub jëpp wala bëtub eer wala bëtub mere, lu dul ni dafa jàdd yoon bëgg mu dellusi nga tax nga jëfandikoo moom loolu, nga xam loolu nekkatul intérêt waaye ngir mu tegu ci yoon la. Wa waqir humu, ta ngay weg seeni mag, warham saqiir humu, seeni ndaw, yërëm seeni ndaw. Waraa ta nga sàmm fii kulli xalqin ci bépp mbindeef, xàq man xaqi ka nga xam ne xalqoo bind na ko. Kon koy jëflante rek xoolal ci moom Yàlla mi ko bind te bañ a xool jëmmam. Koy jëflanteel na nga xool Yàlla mi ko bind ci moom, kon di nga ko warmaal. Wa fil xadiisi laa tazaalu ummati bi xayri ma daama saqiruha yuwaqir kabiruha wa kabiruha yarham saqiruha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit xadis ni aw yiw day du deñ mukk, laa tazaalu du deñ mukk ummati sama xeet bi xayrin ci aw yiw, maa daama li fekk sax nañ saqiruha seen, maanaam saqiruha seen ndaw, yuwaqir di wekk kabiruha seen ay mag, wa kabiruha te seen mag ya yarhamu di yërëm saqiraha seen ndaw. Kon aw yiw dañ mukk ci ñoom. Mu ne kun nekkal nag kon zati saa i di borom roy bi hudal a'immati ci njubu kilifa ya, radi Yàlla na Yàlla gërëm allahu Yàlla taala may aji kawe anhum ci ñoom, fa tahtadiya kon fa sabab soosee dana la gindi. Nekkal di roy ci ñoom, roy ngay roy ci ñoom mën na laa gindi tegal ci yoon wu gën a baax. Mu ni falaatu jaalis bul toog ak man ka nga xam ne yekkunu nekk na akbara di gën a mag min nga ci yow, bila daruratin ci lu dul lor, kama tara comme niñ ko gisee, misla taallumin lu mel ne xamlu, comme lu mel ne xamlu ki lay jàngal xam-xam, faaw ngeen bokk benn basam bu ngeen toog. Nee na bul toog ak ki la mag mukk lu dul ni ngant dafa am lor. Ngant yi nag dina ko lim, misla taallumin lu mel ne xamlu, wasukku naa wala dëkkuwaay, wala dëkkuwaay ngeen bokk dëkk nga xam léeg-léeg mën ngaa toog moom ci kaw te doo ko yëg. Aw maas wala dund ki nga bokkal benn bool bu ngeen tiim di xewlu, faaw ngeen bokk même tàpp bu ngeen toog. Wala tujaalis bul toog ak mukk maahu di ànd ak moom fawqal firaas ca kawlal ba. Kawlal ba nag moom mën naa ñàkk, bul ànd ak moom mukk ci kawlal ba. Wala su demee ba loolu am, fa xaysuma jaalastahu, fu ngeen foofa toogaale ak moom, fa jaalisu na nga toog ak moom bi waxaar ci wegu, na nga toog ak moom ci ak wegu, za sakinatin ngay boromuk dal, maa tiqaari ànd ko xeebel. Bu la Yàlla natt ba nga toog ak ko la mag ci kaw daal, nee na nga toog ak moom ci ak wegu, wan ko ni ko jox naa la cër, lii de gënalu ma daa munta ñàkk. Waaye na nga ànd ak dal, bul toog fu ne nga sànni fa sa bët, sa tànk fu ne nga jëmale ko fa, mel ni kuy xëccoog moom fauteuil bi wala lal bi, mel ni ku koy wan ne ko ëppama daraja, déedéet. Wa bi razanati ak ñoggoorlu, maanaam na nga wane ak xeebu ci kanam ba mu gis ko. Wala tujaalis bul toog mu laasiqan nga aji ñuuxu ko, loxo ñel ko, loxo ñel ko, anda wajhi fa wàllam nga. Wala tamut bul tàllal naxuhu ci wàllam oxi yow sama mbokk rijlaka say tànk. Nee na bul toog di ko ñooxu, ñooxu ko am na ñoo xam dañ ko mën a def nit, toog ñooxu la ba doo xam la def, sa xel mi nga waroon xalaat day fatt. Bul jël sa ay tànk di ko tàllal ci kanamam itam, loolu tamit bokku ci ay teggin. Toog sa kilifa jël say tànk tàllal ko ci kanamam, déedéet, bul def loolu. Nee na in tajlisa bu fekkee toog nga ak moom, wa xadda na nga damm tarfaka sab gis anhu ca moom. Na nga jël sa gis bii nga damm ko di xool ci suuf, waaye bul jël say bët rek ni ko jàkk kilifa gi. Am ñoo xam bu ñu toog ak kilifa bala ñoo am lu leen neex Dañuy aj seen xef yi ba seen bët yi ngay seen lu weex la, ñu teg ko kilifa gi, duñ teg, duñ xef. Loolu bokku ci ay teggin. Mu ne yaani kon li ma jublu anna min husni adab, bokk na ci rafet teggin, an laa tujaalis, ba nga bañ a toogaale ak man ka nga xam ne huwa moom akbar, moo gën a mage min ka ci yow. Illa li daruratin, la ma waxoon fee moom lay baamtuwaat, te mooy illa li daruratin min taallumin aw maasin. Waaw, lu mel ne xam wala ak dund, aw sukkana wala dëkkuwaay, wa naxwi dalik, aw yu niroog yooyu. Fa ida jaalastahu, bu la Yàlla natt ba nga toog ak moom, fa jaalis na nga toogaale ak moom bi sakkee ne ci dal, wa waqaarin ak welu ak wegu, wa razanatin ak ñoggoorlu. Wala tujaalis, bul toog ànda wajhihi fa xar kanamam ba, aw mu laa saxan wala ngay ñooxu loxo di ko ñeel, aw tamu da wala ngay tàllal rijlaka sa tànk naxoo ci wàllam, wa xadda na nga damm tarfaka sa gis anhu ci moom. Wala tukassir bul baril ila iltifaat jëm ab gestu min xayri xaajatin ci lu dul aajo, fa innahu na ko loolu nag min alaamatil jahli, mi ngi bokk ci màndargam réer. Toog ak kilifa fu ne nga wiiri wiiri jëm fa di gestu, neen loolu bokku ci ay teggin, bokk na ci màndargam réer. Wa qad qaala Allahu taala: qul lil muminina yaquddu min absarihim wa yaxfadu furujahum, ba aaya ji jeex. Waxal jullit nañ damm seen gis te wattu seen pëy, moo xam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la. Kon lu mat a bàyyi xel la. Kon nag yaakaar naa ne loolu moom ñun ñëpp ñoo ci war a bàyyi xel ci lu jëm ci wàllu ay teggin. Mu ne wala takun bul nekk mu kasiral tifaat di bëri lu gestu min xayri xaajatin ci lu aajo ila jihaad jëm ci wàll yi. Fa innahu na ko loolu nag alaamatal jahli, mi ngi bokk ci màndargam réer yebin gu leer nañ. Wa fi kitaabillahi, nekk na téere Yàlla ba, qul lil muminina yaxuddu min absarihim wa yaxfadu furujahum, kon wala min absarihinna wa yaxfasna furujahunna, ci ñaari wàll yëpp, muy ci góor ñi muy ci jigéen ñi. Mu ne fa kun nekkal moom tasala nga ju topp ndigal li am na sil waraa ñel mbirum borom mbindeef yi. Is jaa nem dikk ngir dikk na fi xadis, ci xadis ba, anna rajula naka ab benn waay waxaala wax na xedaman ak ndëggoom, wala xedaman lu dëggu, wala xedaman ci jiitu woon, saa'irun aw waykat, wa innaka naka yow, falaa takun bul nekk dahran ji diiru jamono mujjilan di aji wëndeel tarfaka sab gis. Mu ne wax am na ko wax benn waay wax ci ñi jiitu woon ci waykat yi, daan ni yow daal bul nekk koo xam ni da ngay wëndeel sab gis foo toll. Mu ne yaa ne li ma jublu ci loolu, an naka naka yow waajibun war na la, waajibun war na alayka ci yow, an tamtasila ba nga topp maa amaraka lam la digal bi ci rabbuka sa borom, min xaddil basar ci dama sab gis. Mu ne li ma jublu ci loolu la mooy war na la nga topp la suñu borom digal ci nga damm sab gis, ci bañ di jël sa bët fu ne nga xool ko fa. Ndax li anna fil xadis, nekk na ci xadis ba, anna rasulullahi ndaka ndawul Yàlla la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salla Yàlla na ko Yàlla dool tedd allahu Yàlla alayhi ci moom, wa sallama tama dole ko jàmm. Xaala wax na, inna rajul naka waay la yanzur xool na an nasratu xool boo xam ni yenn xoolu da yenn xal dana xoojojal xal bu xolam ba, kama yenn xol na ko muy xoojojalee al adibu derub dënd ba fit dibaaqi ca sëbañ ga, laa yantafi du ko jariñ bi ca moom abada ba faw. Mu ne daal maa ngi lay dénk, mu ne am na benn waay boo xam daal dafa xool benn xool boo xam ni dafa mujj di xoos xol bi, di ko xoos, di ko xoos ba mel ni der boo xam ni dañ koo nëbal ba mu nëb, ñu jël ko sóob ko ci ndox mu tàng jër, na ndox ma di xollee karaw ga muy ruus, loolee mu gis te bëgg ko mun tee jot, noonu lay xoose ab xolam ba booy xol ba mujj wow. Mu ne waxaale wax na asaaxar waykat ba, wa innaka naka yow in arsalta nem yebal nga tarfaka sab gis raidan muy aji wëndeelu li xal bi ka ñeel na su xol yow man ab bis boo xam ne ad abarka dana la sonal almanaziru xool ba. Ndax raayta dana gis alladi loo xam ne laa kulluhu da léppam anta yow xaadiru nga jàttan ko alayhi ci moom, wala an baxdihi du caagin wala lennam anta yow saabir nga aji muñ ko. Mun daal maa ngi lay ma bu fekkee da nga jël sa gis bii yebal ko muy wëndeelu fu nekk, fu nekk sa gis ba dafa dem, bis dina ñëw day di nga xool loo xam ne dina sonal lool ci sa xol. Ndax day di nga gis loo xam ne di nga ko bëgg lool te doo ci mën a jot, te doo am kàttanu muñ ko, doo mën a muñ dara ci loola mbir mooma. Mu wax ne waxaala wax na ba tey aaxirun baneen wala aaxiru weneen bayit ba tey, laysa sujaaxu déet jàmbaar allati doon ka nga xam ni yaxmi aar na fawaarisuhu gawaram ga yow ma tit aan ci bisub, maanaam ci bisub dëbbante ba, idaamal xarbu ndaal nem xare ba tastailu tàkk na. Mu ni jàmbaar daal nekkut ci nga xam ni ba xare ba tàkkee xeex na, maanaam ba aar ay fasam, aar ay giléemam, aar ak njabootam, dara gaañuwut ci moom, gaañuwut.
Nee na loolu nekkul ni kooku mooy jàmbaar. Ki ñuy wax jàmbaar dëgg-dëgg daal, nee na mooy ka nga xam ni laa kenn na mooy ka nga xam ni xadda damm na tarfan ab gisam, aw sana wala mu lem xedaman aw ndëggoom, xadaman aw ndëggoom, mais anil maasi wala walif ak mooy. Fasaaka kookee alfarisu mooy jàmbaar ja, albatal mooy champion ba. Ki nga xam ne lem na aw ndëggoom daal ak tànkam ak gisam ba mooy ci Yàlla, nee na kooku mooy jàmbaar, kooku mooy champion. Nee na itam walaatu kasir bul baril xaysu kunt fu ngeen nekk laxwan fo wa dax ak ree ma taxaru ko ànd ak yëngatu bari wa laxwa ak baj wa laxwa ak caaxaan wa littiraaba ak baj baji wa tataawul ak yoo xam te ila tatallu jëm ci yërndu ala xafin ca la ñu nëbb mustila mu leen joyal. Fa innahu naka loolu de alaamata tay si bokk na ci mandargam tooy ba daa feeñ na wa xifatul aqli ak woyofum xel li ma ñeel ca ka nga xam taawada baaxu na ko. Wakul nekkal la dal majlis fa jataay ba saakinal jasad nga aji dal ji yaram wala zima sumti ta nga taqaw ak noppi bi alaajin ci dëddu tufat kon dox jariñ. Was bi të nga muñ ala sabbi ci ŋaññee wala tujib bul tontu ahadun kenn ahad kenn. Wakun na nga nekk kama xaal ne ko ma ko waxee al adib woykat ba isit tasaabubu nekki saagante wala ŋaññante ma takaasu bi ànd ak fenelante min aqbahal xisaali bokk na gën gaa bon mbir kat tadaaru bi ni ko dóorante. Kon nag nee na bul baril am fo, bul bari ay reetaan yu bari, bul bari ab yëngutu, rawatina ay caaxaan. Bul nekk koo xam fu ñu la fekk yaa ngi baj baji wala nga yërndu di xool loo xam lu ñu nëbb rek dañ kumpa ak ci lépp lu mën a doon, ndax loolu bokk na ci màndargam tooy ak woyofum xel ci ki nga xam daf ko yàgg def. Nee na boo toogee ci ab jotaay de na nga nekk ku yaru, ku dal, ku dal lool, na nga taxaw ak noppi ci ak dëddu. Bul tontu kenn ku lay ŋàññi wala ku lay saag wala ku lay ayibal wala ko xam daf laa jubla doy dir, ndax suñu borom melal ñam lay melal ba noppi. Ndax tontante day ak fenelante ak saagante bokk na ci gën jikko yi gën a bon, mu ngi mel àgg na ca ba mel ni ñaari julli yu dóorante. Kon nag mbokk yi, loolu la ñuy indi loon tey ci daara Xam Seen Diine. Lu ci jub ñu sant ak suñu borom, lu ci dëng ñu xam ne gën a wax amatut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.